Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am kay kàddu yoo xam ni Françoise Hélène Gaye yëkkati na ko jëme ko Adji Sarr mi nga xam ni diirub li coow li di lëmbe réew mi, moom Françoise moomu bokk na ci ñi nga xam ni ñoo doon gunge Adji Sarr, di ko jàppale ca la mu nekkoon ba nga xam ni mbir mi fi mu àgg umpul kenn. Bi ñu toogee tey jii ba nga xam ni xaw naa riggal tuuti aslëf, ndax ba tey coow laa ngi nekkul, moom Françoise moomu su génnee tey jii di joxar bi baaraam Adji Sarr naan dafay naan Adji da ko manipuler, c'est une grande manipulatrice. Nee na moom dañ koo dugal ci lu mu xamul. Man sama xalaat benn la mësa doon te mësuta changer, mooy Adji Sarr ba tey ci victime yi la bokk. Bu ñu jàppee ne Ousmane Sonko victime la, loolu laa mës a wax. Ku ko weddi demal ci samay vidéo, jàppal ne Adji Sarr victime la. Jël leen nag lépp lu bokk ci mbir mi ngeen teg ko nee te indi audio bi nga xam ni bii dégg ngeen ci Mamour Diallo muy wax ak Adji Sarr. Keroog ba ma xamee ne maa ngi xel ñaar ndax mbir mi fan laa ci gën a teg sama tànk, keroog ba ma déggee vidéo boobu laa décidé ne lii moom dootuma toog di seetaan. Wax naa leen ko, répété ko ay yoon it nag, ndax Mamour Diallo moom coowul Adji Sarr buñ ko ca déggee muy dig Adji naan ko li nga la déggoon ba tey ñi ngi ci, waaye fiñ toll nii mën a goo génn nangam ak ki nangam ak ki nangam. Ma xam ni yëf yi grand banditisme dugg na ca. Kon manipulation bi kan la? Adji Sarr la ñu manipuler, dugal ko ci loo xam ne lii ëpp na boppam, ëpp na boppam. Parce que lan loolu nga ci wax amul ndey, amul baay, amul cëslaay. Jàngalees ko, yoreesu ko, dugaleesu ko ci cadre bu muy ñoŋ, nekk à l'abri des tentations. Kon loolu moo dal Adji Sarr, mu nekk un être fragile boo xam ne bii pour dugal ko ci mbir ci jooju jamono, ndax Adji moo guney jamono yi ñu bare ñoo ci xaw a yem. Bëgg nga téléphone bu rafet, bëgg nga robb yu rafet, bëgg nga fu lu neex, bëgg nga aslëf ci sa poos itam di def lu la neex. Loolu mooy mbirum Adji Sarr dëgg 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 dëgg. Kon yow kenn manipulé wu la, Françoise, tu y es allée de ton plein gré. Ca jooju jamono yow Adji Sarr soo nee moo la ëppum xel wala moo la dàqum jàng ba mën laa manipuler, kon lu sa xel mi lu mu lay jëriñ? Dégg nga ngay weddi ci beneen vidéo naan kenn joxuma dara. Loolu nag Kaliphone ko wax de. Kaliphone moo doon lim ñi ñu doon jox, ma jox kii nangam, jox kii 1 million, jox kii 500 000. Loolu nag dem leen ngeen lijjanti ko ci seen biir yéen, dem leen ngeen lijjanti ko. Kon lan la ñuy wax? Ban taxawaay ngay war a mën a taxaw di défendre cause boo xam ne bii yow nee na xale bi dama ba ma ko gisee ci kiyam boobu laa xam ne kii Françoise. Respecté leen intelligence su seeni nawle yi ngeen nekkal ci réew mi, respecté leen nit ñi, parce que li ngeen di wax gënu leen ko xam nit ñi. Mënoo dédouaner sa bopp de. Te man li ma gëm mooy lii, bés bu ñu demoon tey jii ba ñu ne dañ koy sulli, yow ci ñi jëkk a woo nga war a bokk. Nga ni Macky Sall doonul dara ci mbir mi.
Loolu de mooy reeloo nit ñi. Macky nga xam ne moo yilifoon réew mi ci jooju jamono, ku mu ne toogal fii nga toog, ku mu ne jógal nga jóg, ku mu ne tëddal nga tëdd. Réew mi lëmbaajoo ci mbirum Adji Sarr, mu toog ca paleem ba, mënoon lépp ci benn fettasu lay def, wax ji jeex, mu bàyyi looluy dem. Nga ne Macky doonu ci dara. Wax day yenu maanaa. Nga ne yoral nañ la àq, waaw, waaye yoral nga nit ñi àq de. Lool yoral nga nit ñi àq, parce que gis nañ sa taxawaay ci mbir ma. Ala kulli xaalin, suñu borom tabaraka wa taala moom umpalewul. Te nag wax naa leen ko ba tey, programme am bokkul ak programme nit ñi. Programme nit day ñëw dugg ci programme Yàlla rek. Bu méngoo xayrun, bu méngoowul suñu borom doxal bosam, waaye bosub Yàlla mooy dox. Yéen ñëpp foogoon ngeen ne loolu ngeen doon lal mënoon naa jur tey jii Macky Sall nekkaat ci réew mi. Waaye fekk na booba suñu borom leneen la nar. Waxoon naa ko ca jamono yu tàng ya. Yoral ngeen nit ñi àq nag, loolu moom lu wér te wóor la. Jëfin yu mel noonu ñoo indi la xew ca Népal. Foofu la ñuy daaneele suñu kàddu. Li xew ca Népal mooy lan? Askan wa sonn nañu, xonet nañu, torox nañu, tottoral nañu, ndóol nañu. Ay nit nekk ci seen kaw di noos, di noos, noos gu jéggi dayo, di fayeekuy salaire, di dawali oto, dëkk ci ay taax. Jafe-jafe yi teggiku leen, askan wa ñoom di gën di sonn rek. Looloo xew ca Népal. Loolu xew ca Népal mooy xew ci Afrique gii nag. Bàyyiwuma menn réew nag ci biir Afrique. Diirub 60 at ak léegi bi fi tubaab yi jógee, 65 at. At mu ne gën a metti, ay nit ñu ñuul na ñun remplacer fi tubaab yi, di yàq rek ne kay golo ci biirub toolub ñàmbi. La xew Népal, dañu wax ne 100 nit boo fa jël, nee ñu 20 ya ñoom dañoo ndóol. 20 ya la ñu wax. Boo ñëwee fii Afrique, 100 nit yoo jël, rawatina ci yenn ruq-ruqaat yi, mën ngaa wax ne 75 ya jëm 80, 80 ya dañoo ndóol. Kon safaan ak safaan la. Kon kay bu ñu fekkee ne ñële askan wa dañoo jóg ndax seeni jafe-jafe te 20 ci téeméer la, waaw massa kon ñi nga xam ne ñoom 80 ci téeméer la. Kon wii askan nga xam ne mooy askanu Afrique, Sénégal ci la bokk, Afrique, Gambie ci la bokk, Guinée ci la bokk, Mauritanie ci la bokk, ñooñu ñépp te dara yóbbeew ñu ko lu dul ay njiit yu bon, bokk bon, jiital bon, bon topp ci seen ginnaaw di daw, soxore seen askan, bañ seen askan, bëgguñu woy, ragaluñu Yàlla. Ñooñu ñoo fi jaar lëmbaaje réew mi, waaye lëmbaaje Afrique, di rey ay nit, di tëj ay nit, di déporter ay nit, di rey ñoo xam ne xamuñu, sànk lañ, sànku nañu. Loolu Afrique ku jóg ne danaa defar, ñu ne la deqet deqet ba ci Thomas Sankara. Looloo fi nekkoon. Kon kat lële nga xam ne moom la waa Népal def, Afrique nag jot na ci ñu def ko. La ñu def mooy lan? Ñoo xëy suba taal réew ma, askan wi taal réew ma la ñu def. Ndax dañoo nekkatul ci jamono joo xam ne nag aw askan day torox rek noppi, askan wi day torox rek noppi. Déedéet, askan woowu munoo dénk ne munta dénkaane alalam, ay nit di ca def lu leen neex, di balaxal madda, di donkaasi gi, askan wa di sonn ba pare ñu ne leen noppi leen. Déedéet, loolu moom dootul am.
Waaye waruñoo yem ci ñàkk a noppi, dañ ci war a boole kar leen, taxaw ci seen kanam. Ñu delloo seen yëfi jàmbur ci njekk nag laa wax ñoom, buñ ko mënul ñu delloo ko par force. Du ñun askan wi ñooy taxaw di laaj comme ci njekk de, comme ni Macky doon waxee, laaj leen ma ko ci njekk. Déedéet, yéen yéenay delloo ci njekk ak teraanga ji ngi leen ko joxe woon. Bu ngeen ko mënul, askan wi dàkk jàkka jàmmaarloog yéen. Jàmm te askan moom xanaa moos mën nañ ci rey 10, 20, 40, 30, 100, mën nañ ci rey sax 1000, waaye kenn mënu leen a jeexal, kenn mënu leen a jeexal. Ñaata at? 60 at fii ci Afrique ñu dénkaane, tubaab yi jóge fi, suñuy mbokki bopp yi nga xam ne ñoo taxawoon di xeex, nee na ñooy pour indépendance, daanaka benn ñaar ñoo ca am pas-pas bu wér. Ñooña ba ñu fi jógee, ay buur ñoo fi ñëw suñu kaw, yées tubaab yooya, yées tubaab yooya. Li am Afrique am ci ay koom yu nekk ci biir suuf si wala ci ndox mi wala ci jaww ji, France gii nga xam ne li ëpp ci Afrique ci moom la ñu dépendre, France amu ci lu koy nuru. Te bés bu xëyee suba def benn jéego ci kanam, Afrique xëy def benn jéego ci ginnaaw. Ba fii ñu toll nii tembe tembe tembe, usine puso defe naa amagul Sénégal. Usine bu ñuy defaree puso laa wax de, puso. Yi fi nekkoon ci usine yi fi tubaab yi bàyyi yépp tëj na. Yi fi ñëw ginnaaw bi mënuñoo dem, dañ leen a galgal. Yi ma daan lim nag par benn benn moom, tey bés boo xëyee suba mu yées. Santé, éducation, agriculture, artisanat, élevage. Boo ci xëy rek mu xëy dellu ginnaaw. Bu ñu la waxee ne la Sénégal ba fi ñu toll ñu ngi takk mbaam di ko baye ak di ko jiyee, da nga naan kon lu xew lan ngay wax. Kon dafa jaadu ci lay xew ca Népal, askanu Afrique yépp war nañu taxaw. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk seen alal def ci lu jaadu, mënuñu ko, lu golo xam boote doomam. Li képpay régler mbir mi, képp nag moo koy régler. Ndax li waa ji wax naan fulaay jaay daqaar wala ma ñam jeexal ko. Ma ñam rek lañ lay jàppoo, ma ñam di ma ba sa jaqaar jeex tàkk, doo ca jëriñu. Ñoom 20% de la population. Ñun ñii bërki démb ci jamonoy Macky Sall, ñii kat bokk na ci li nga xam ne moo leen xabtal nag. La ñu mujj a def, la nguur ga def, mooy dafa bloqué réseaux sociaux yi, 26 réseaux. Te la ca lam ca wax sax mooy kenn enregistré wu leen dans les délais. Mooy am na daal yoon wu ñu waroon a jaar ba ñu xàmmee leen, ba xam ne lii mën ngeen a génn di def. Loolu la ñu sukkandikoo. Ñun Macky Sall dagg na fi télé internet bi ay fan. Kuy liggéey ci internet moom da ngay sàkki pexe. Ay fan ci lan? Parce que rek politique da cee duggoon, nga bañ nit ñi wane ñaawteef gi ngeen di jëf. Lii Macky Sall def nañ ko fi, ñu ne xopp xopporal toog di ko seetaan. Loolu jeex na de. Ku fi daggati réseaux sociaux, ku fi daggati internet, di nga xam ne julli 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 la Yàlla santaane. Loolu nag la waa Népal taxaw ne ñett. Kon réewu Afrique yépp loolu moom la ñu war ne ñett, parce que kenn ñemew ko def Europe moom. Paan sax boo ko fa defee, soo moytul askan wi buñ la toppee nga dédommagé leen. Waxuma la nga dem di ko dagg ci sa coobare. Kenn ñemew ko def Amérique ci sa coobare. Ñun ñu ñuy def yu sew yu ñàkk fayda yu bon yi, ñu toog di seetaan. Ko defee nag mbokk yi, citoyens yi ñoo war a yeewu rek, parce que yii yépp moo ñàkk a yeewu gee ñu ko yóbbu rek. Bàyyi li ku yonjox ay nit di ñu fowe, di ñu këll-këllee, ñu bokk ci nguur ak ñu bokkul ci nguur, ñuy séddoo di lekk di def seeni façon, ba ñun lépp luy këpp ci suñu kaw lay këpp. Kon dañoo war a am fulla nag, taxaw temm nag li ñu dénkaane, kenn ku ci ne di ñu ci ca sàmm lam ca war a sàmm. Bu ko mënul, ñu delloo ñu suñu yëf. Jàmm na ñooy. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.